Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey moom ci mbaaru xar yi laay defee vidéo bi. Dama gis loo xamante ni daf ma kontaan loo ci Sénégalais yi si fan yii nii, surtout démb ak bërki démb. Ay góor ak ay jigéen di ma laaj naan ma waa naafila weeru koor yi, est-ce que loolu lu sax la? Comme naafila yi nga xamante ni moom la ñuy joxe ci jàkka yi, wala léeg-léeg nga déglu ko ci télé yi, ay nit naan la guddik tey gii nii tant de rakk nga ciy julli, te tamit saar yi nga ciy tari, saar yi nga ciy tari. Ñuy laajte loolu ndax wér na. Gis nga loolu ku ko bàyyiwul di ko laajte, su yàggee di nga xam sa diine. Diine moom laajteel, te booy laajte laajal ahlu sunna, ñi nga xamante ñoom ñooy dund alxuraan ak sunna. Ñooñu ñoom ñoo yem fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemoon. Mi ngoog. Waaye bul def n'importe koo gis tamit laaj ko. Xoolal ba xam kii dafa tënku ci alxuraan ak sunna. Soo amee sa sox la nga laaj ko. Léegi nag daf ci am ay caaxaan yu feddaliku, ndax dafay am ay jigéen yoo xamante wala ay góor yoo xamante ne, exemple, ñoom dañuy am ngànt pour mën a dem jàkka ja, wala léeg-léeg bu dee góor mu tardé pour julleewul jàkka ja. Léegi su boobaa seen limu ràkka yooyu noonu ak seen saar yooyu noonu, naka la koy jullee? Day am problème boobu noonu. Loolu rek moo lay won ne loolu caaxaan la. Diine moom dafa yomb, ak diine yusr, diine dafa yomb. Yàlla dafa wax ne wa maa jaala alaykum fi diini min xaraj, defaluma leen ci diine loo xamante ne lu jafe la. Ay naan la tey da ngay tari 10 qul wallahu ahad, boole kook ay xul a'uuzu bi rabbin naas, nangam nangam, temps de rakka lay doon, yu demee noonu. Loolu saxul, loolu saxul ci alxuraan, saxul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas li sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy faqra'u ma tayassara min alquran. Ginnaaw bi nga taree sa fatiha, fatiha mënta ñàkk ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, mu ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Mu ne julli amul ci koo xamante ni dangaa bàyyi fatiha, kon boog tari woo fatiha. Ginnaaw bi nga taree fatiha nag moom, maa tayassara, lépp lu la jàppandi ci alquran mën nga koo jàng. Waaw, même bu dee da ngay wax qul huwa allahu ahad, foofu aaya la, nga taxaw fa nga julli, wala boo mënee eggali saar ba mu jeex, wala su fekkee ne yeneen nga mën, leneen ci alxuraan nga mën, nga jàng loolu. Te tamit naafile yi, ginnaaw bi nga tàmbalee, bi nga jullee sa gee ba pare, bi nga jullee gee, gee moom ñëpp xam nañ ñeenti ràkka la. Julli gee ñëpp xam nañ ne ñeenti ràkka la. Su fekkee ne nag dangaa nekk ci tukki, su boobaa moom sañ ngaa wàññi def ko ñaar. Léegi nga julli ñeenti ràkka sëlmal. Soo paree nga jël sa ñaari ràkka bu la neexee, moom mooy sa naafila, ñaari ràkka nga naafila. Soo paree, bu fekkee ne foofu la sa kàttan yem, foofu nga mën a yem, nga julli safa ak witr. Safa ñaar la, witr benn la. Mi ngoog. Wala bi nga jullee gée ba pare, nga julli ñaari rakka sëlmal, yeneen ñaar sëlmal, muy ñeenti rakka. Bu la neexee tamit nga enchaîner ndoo ko tamit, ñeent yi nga jullee ndoo ko, nga xamante ni benn sëlmal lay am. Wala nga julli juróom benni rakka wala juróom-ñetti rakka, nga def sa safa ak sa witr, mu jeex. Mi ngoog. Yaa xam nag loo mën ci alxuraan, comme niñ ko waxee woon, loolu ngay jàng, loolu ngay jàng. Mi ngoog. Waaye boo leen toppee nitu tarixa yi ak ustaazu tarixa yi ak ustaazu showbiz yi, dañ leen di sànk ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, teg leen lu metti loo xamante ni yéen doo leen ko àttan. Mi ngoog. Moo tax topp sunna dong moom moo noppale. Nañ dem topp alxuraan ak sunna, day noppale. Lépp loo gis ci alxuraan ngay jëfe, lépp loo gis ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay jëfe.
Loo ci gisul, Yàlla loolu concerné wu la, Yàlla du la ko laaj, Yàlla du la ko laaj. Kon naafile du jour yooyu noonu ñuy faral di joxe ci télé yeeg jàkka yeeg yeneen yooyu yëpp ay bidaa la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci bidaa loo xamante ni ku nekk war na ko daw. Mu ne kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa cànkute la, wa kullu dalaalatin fi naar, te bépp cànkute safara la jëmee borom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mi ngoog. Te tamit dafa am beneen wax bu borom xam-xam yi di wax, mu nekk wax bu am solo. Ñu ne saaxib bidaa laa yatuub, mu ne nitu bidaa du tuub. Bariwul de, dina am mais bariwul. Nit koo xamante da nga jàpp ne yow li ngay def jaamu Yàlla te fekk bidaa la, naka ngay tuubee? Kuy dem daayira, kuy dem gàmm, kuy dem màggal, kuy dem feneen ak feneen fi nga xamante ni Yàlla jàngale ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, da ngay jàpp ne yaa ngi ci jaamu Yàlla te fekk yow nekkoo ci jaamu Yàlla. Moo tax tuub du yomb ci yow. Waaye moo tax nag ki nga xamante dafa nekk ci caaxaan, masalan nekk ci musique bi, làmb jeeg caaxaan yi nga xamante ne xam nañ ko, kooku day xam ne moom mi ngi ci caaxaan. Au plus tard Yàlla mën na koo baaxee mu tuub. Mi ngo moo tax des fois dañuy wax sax nekk ci caaxaan sax moom moo tane nekk ci bidaa, parce que sens bi ngay am mooy bi nga nekkee ci caaxaan da ngay xam ne yow li ngay def baaxul, da ngay làqatu di ñaan Yàlla dee bañ la cee fekk. Waaye nag nitu bidaa moom day fës, day bëgg foog ne li mu nekk ngóoro la, jàmbaar la, lu baax la, te fekk ne yow nekkul lu baax. Yàlla nañ Yàlla musal ci bidaa. Barakallahu fikum.